La oreille di jëlu. Pare ngeen?
Bu baax.
Émission bi tàmbali na de.
Mu ne ko bu baax.
Pare ngeen?
Pare nañu.
Kon mën nañ dem.
Ayca.
Balaa ñuy dem, dama leen di laajte journée internationale tey bi lan la?
Ah, boobu international dëkk bi la rek.
Yow, journée internationale bi.
Dëkk bi.
Dëkk bi la.
Waaw.
Non, man jaaxal ngeen ma, mun ngeen jóg ngeen dem, dem leen.
Merci.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan suñu chaîne suñu Label TV, ci xolu Sénégal, ci xolu sénégalais yi. Ñu am mbégte di ànd ak yéen ci suñu émission sunu kaay yi, saa su ne lundi ba vendredi 10h ba 11h. Sama ñaari chroniqueurs yi, La Oreille ak DJ Lou, ñoom tey dama leen di croire lu ñu participer. Lan mooy journée internationale tey? Ñu naan ma journée internationale dëkk bi. Yéen seen journée internationale weesuwul seen cas yi ngeen am ci sécurité, politique ak santé.
Xam nga.
D'accord, man journée mondiale yi laa leen laaj, ngeen may wax ay waxu dëkk bi. Yéen seen de toute façon yéen.
International yaay dox ci moom, yaay dox ci journée yi moo tax.
Kon noonu nga ko gisee.
Ñu doxuñu si.
Yéen xam nga votre pays va mal. Nuyool ñu dem.
Asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur suñu Label TV, ñu ngi amaat mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen fii ci suñu plateau suñu kaay yi. Ma jàkkaarloog sama ñaari doomu ndey yi, Bobo la Grande ak DJ Lou sama xarit bi, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm. Dugg ci biir këru diine yi, di ñaanal mbooloom xalif général, Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñaanal waa jàngu bi, suñu dëkkandoo yu baax yi, di ñaanal kilifa aada yi, di ñaan ci Yàlla réew mi mu def fi jàmm ak salaam, wàcce fi kaaraange gu mat sëkk, ndax yitte woon nañ ko trop. Comme li may faral di wax rek, du ma tàyyi ci di ko wax, di yitte woon nañu kaaraange, Yàlla nañ ci Yàlla suturaal ci barke yonent bi. Ma delloo la sa antenne voilà benn journée di wàcc.
Salaamaaleykum, jeex na. La kii di jëlu.
Yes.
Bul gudd ni moom de. Dégg nuyoo bu gàtt. Waa kay, jërëjëf.
Salaamaaleykum suñu téléspectateurs yi, di leen nuyu, di leen gërëm bu baax, di leen sant fu waaye mën a ne Sénégal, di leen jox seen i wàccuwaay, di leen ne salaamaaleykum wa rahmatullah, merci beaucoup.
Di jëlu, man ñi ñu safoo di ñu seetaan, liñ ma njëkk a laajte mooy ne ma yow di jëlu, fan yi dañ ko doon gis ak karaw bu gàtt. Instant yi muy takk ay njañ, lan mooy secret? Dañ ma ko laaj loo, dama la koy laaj.
Waaw.
Ndax ñi ma ko laaj dañoo bëri, wala boobu da nga koy denc ba fin bi?
Voilà, fin bi.
Ok, kon nañ ko kar ci fin bi. Comme ni ma leen ko waxee, ñu ngi suñu émission sunu kaay yi di am lundi ba vendredi 10h ba 11h, ñu leen ciy xaar, di xaar seen participation. Tey nag ñuy waxtaanee li nga xamante ne mooy politique, insécurité ak aussi proxénétisme bi nga xamante ne gis nañ ko suñu dëkk bi. Comme je le dis, le pays va mal. Xaw ma kan moo ñu nar a soigner nag, waaye kooku am na coow. Ah, il a du pain sur la planche, comme on dit.
Ah, doy na waar.
Doy na waar.
Ak santé ni mu doyee waar ci réew mi. Le pays va mal.
Le pays va mal.
Ah, qui va
Ku lay faj? Qui va soigner qui?
Xanaa ñu jéem a dellu ci cosaan rek.
Ah.
Dem uti suñu ay garab bopp di baxal di naan.
Comme ni ñu doon def ci corona bi.
Ah waaw.
D'accord, mais avant ñuy xuus donc ci thème bi tey, dañuy fàttali tey 14 juin, c'est la journée mondiale du donneur de sang.
Ndeysaan.
Di jëlu, mës nga maye deret?
Mosuma may deret.
Ah, nee nañ leen soyez là pour les autres, donnez votre sang, nu mu tudd, partagez la vie. Maye deret dafa baax. Non seulement da ngay sauver ay vie, mais yow sa jëmu bopp da lay permettre yow sa wér gu yaram. Mosoo maye deret? Di jëlu, góorgóorlu, man xamoon naa ni doo maye deret. La oreille, mos nga maye deret?
Bu dëgg rek neexee Yàlla, mosuma ko maye, mais dafa am cause yu tax. Parce que dama am anémie sévère.
Da nga am anémie sévère yow mii nii nii nii.
Waaw, mais instant bi ça va, alhamdulilah. Mais aussi tamit permettre moom pour ma maye.
Pour nga maye.
Mais nag sama bos moom c'est passable ci ñëpp. Mën naa may ñëpp.
Mën nga may ñëpp.
Mais sama famille ñu ngi maye, ndax bërki dem rek la ñu def délégation, dem ci jàkk ji ci koñ bi, maye foofu. Donc mu ngi mel ni rek yóbbaale nañ ma.
Yóbbaale wuñ la Yóbbaale wuñ la fenn.
fenn. Te dafa am lu ma gàllankoor moo tax.
Sénégalais yi tàmm ngeen bu ñu waxee maye deret rek ngeen génnee ay feebar.
Non.
Non, da ngeen di génnee feebar, bàyyi leen génnee feebar yi te ngeen di maye ji deret. Di jëlu, dem leen maye ji deret, c'est très important.
Loolu man damaa njëkk a laajte sax, est-ce que war naa maye? Est-ce que ñu ne ma mënoo maye, parce que wax dëgg neex Yàlla, yow déjà la ñuy sotti ñi, parce que mës naa ci toll ñu may ma. Du woon sax Sénégal, mës naa ci toll soxla ko, ñu may ma. Donc mu nekk loo xamante ne dafa baax. Dafa baax.
Mais instant bi man suñ ma ne man sama bos mën na dem ci ñëpp. Buñ ma ko validé loon, damay dem maye.
Nga maye ji deret.
Waaw, mais nag mi ngi mel ni que mënuma. Mais sama famille ñii Yàlla dimbali na leen, mën nañ ko, dem nañ def ko.
D'accord, loolu après danga may indil preuve yi wane ni mënoo. Dafa yomb nga toog fii naan dama am anémie sévère rek, mënuma maye. Da leen di maye di deret, muy un message boo xam te ne quand même ñu ngi koy lancer à toute la population sénégalaise. Tey 14 juin, c'est journée mondiale du donneur de sang, c'est très important. Am na ñu tëdd ñu soxla deret. Te aussi da ngay nga ne ndax lan may? Non, man damay may deret.
Sama question.
Non, man damay may deret.
Wóoruñu, indi lu preuve.
Non, damay indi sama carnet.
Waaw, d'accord.
Suba ma indi ko tegal la ko fii, nga xam ne man damay may deret. Moom la rek. D'accord, ba tey donc message bi loolu la woon, ñaax population bi, askan bi, ñi nga xam ne meluñu comme la Ourey, nee nañ dañu am anémie sévère, ak DJ Louis mi nga xam ne mosul maye deret, ngeen dem di maye deret régulièrement parce que maladie dañ koy soxla. Te tamit kenn xamul suba, peut-être tey mën nga maye waaye suba yow yaay soxla ñu may la. Du dëgg? La Ourey, DJ Lou, man ma ne le pays, le Sénégal va mal politiquement par rapport à la sécurité ak lépp li nga xamante ne ça touche le sexe. Ngeen wax ci lan?
Le pays va mal. Sécurité, l'insécurité moom du fi jóg.
Du fi jóg.
Parce que démb, j'espère que maak yow ñoo toogandoo bi ñu may envoyé message boobu. Photo bi dama koy ragale génne, tellement que dafa méttee xool. Am sensible yi comme man lay ba ñu am problème, du ñu nelaw. Parce que boo xoolee sama bët yi xam ne nelaw ma. Donc am na yoo xam ne bu ci sama bët tegee rek, man daf may feebar. Donc mu nekk nit koo xamante ne, pour dire vrai, boo nekkee sa biir kër sax, yow tu n'es pas en sécurité. Parce que kii ci biir këram lañ ko fekk, dóor ko, yàqatel ay loxoom, daggate kanam di daal, doy na waar daal.
Ouais, je pense que photo bi maak yow ñoo ko doon xool.
Gis nga.
Voilà, on a même essayé
wax ak moom, mais dafa traumatisé.
Voilà, elle est traumatisée, elle peut pas nous parler.
Depuis Somone, mënul wax, Somone la dëkk, mais lu metti la. Moo lay war jël ay bijoux, ay perruque sax dañ koy jël. Parce que xam nañ li muy jar. Dañ koy jël, ay takkaay ak lépp la ñu jël. Donc mu nekk loo xamante ne lu doy waar la, parce que nit ki dañ ne boo nekkee ci mbedd mi amoo sécurité, dawal nga dugg sa biir kër. Waaye bu fekkee mbedd mi kër gi léegi ñooy am, xaw ma fan la nit ñi jëm. Tu vois un peu, day metti.
La Ourey moom sécurité bi la commencé moom, tellement que affaire bi dafa moo naroon ñëw nekk suñu deuxième partie, waaye moom teg na ko première partie.
Non, non, non.
Donc nañ tàmbalee ci loolu rek.
Doy na waar, doy na, parce que dafa urgent, dafa nekk loo xam ne c'est à chaud. Comprendre nga? Xam nga politique dañuy wax werante. Mais bu ci rey amee rek day flagrant. Donc insécurité mi ngi ci. Donc insécurité dafa nekk loo xamante ne instant bi maanaam dafa bari ci dëkk bi. Mu mel ni léegi dañ ko banaliser daal, bokkatul. Insécurité dañ naan ah yàgg na fi.
Ouais, mais si on prend l'exemple de la dame là bi ñu doon waxtaanee démb, et que comme j'ai dit, on a essayé de lui parler, mais elle est sous le choc, elle est traumatisée. Parce que le pire dans tout ça, c'est biir këram lañ ko fekk. C'est très important, c'est biir këram. Ça veut dire que même nous, nit ki peut-être ci mbedd bi daan nga naan moytul moytul, mais boo xasee ba dugg sa kër, tu étais en sécurité, tu te disais que yaa ngi sa kër, sauf en cas de force majeure wala accident lié à autre ci biir kër gi, kenn du la fa fekk. Mais tey jii nii remarqué nañ ne que ba si biir kër dañ la fay fekk, et c'est pas la première fois. Et photo bi, comme elle l'a dit, on n'a pas voulu mettre sa photo parce que elle nous a envoyé, parce que vraiment am sensible yi duñ ko mën a Duñ ko mën a xool.
Duñ ko mën a xool.
Donc mu doon loo xamante ne ci dëkk bi, moi je pense qu'il y a beaucoup à dire et beaucoup à faire là-dessus. Suñu police nationale beeg gendarme bëri beeg, loolu moo gën yenn détails yi nga xamante ne ñu ngi koy soulever, ñu koy gis ci biir langue politique bi, dinañ si ñëw si kanam. Et que vraiment la population a besoin que l'État gestu ko et que mu gën a proche des besoins, gën a xam lan mooy ay besoins population di jël.
Ok, merci beaucoup Fatou. Question bi rafet na. Mais moi je dama leen bëgg a laajte, est-ce que vous faites ce constat-là depuis l'émission Kaay commencé? Chaque 2 jours, chaque 3 jours wala chaque 2 jours sax, insécurité yi day bokk suñu thème.
Non, chaque jour day am.
Chaque Chaque jour day bokk waaw, chaque jour day bokk suñu thème.
Xëy na day fekk ñu nekk ci beneen tam, mais Ñu yónnee ma ay affaire.
Te waxuma la Waxuma la
C'est pour cela moo tax may laaj. Est-ce que dañ ko banaliser, néewal ko doole?
Waxuma la tamit voilà, Waxuma la tamit suñu kaay kese de. Même à travers les autres médias du Sénégal. Chaque jour c'est le même thème qui circule.
Qui revient.
Chaque jour c'est le même thème qui circule. Alors depuis lors ba léegi, est-ce que l'État def na seen wareef? Est-ce que l'État def na seen liggéey? Parce que bu ñu defoon seen liggéey, duñu ko dégg. Mais même bu ñu ko déggee sax, mais day gën a wàññeeku. Mais daa mel ni ñoom ils s'en foutent de la population.
Est-ce que vous faites comprendre?
C'est ça.
Ils s'en foutent de la population. Alors nga lu gën a métti daal, lu gën a métti si mooy ku ñëw fekk sa biir kër, fekk la sa biir kër, agressé la. Ah, boo ko rey wala boo ko gaañee, ñoom dañu lay, yow mi di ko gaañ tey, xoolal, dañu lay tëj, dañu lay yóbbu Rebeuss. Au nom de quoi?
Mais c'est vrai.
Nit yi ñëw agressé la, te sa agression boobu noonu mun na rey foofu, mun na la rey foofu noonu. Yow nga jëkk ko rey wala nga jëkk ko gaañ, ñu ñëw jàpp la, ñu tëj la ci kaso.
Légitime
À vie.
Non.
Maanaam
Non, duñ la tëj à vie di jëloo, xam nga.
Fatou, non, Fatou, defal ndànk. Li ma lay wax dafa am ci Sénégal. Am na ñoo Fatou tamit, Fatou Tamit, Fatou tamit, li ma la wax dafa am ci moi, je suis sénégalais, man maa ngi si, man du ma, man maa ngi si circulation yi.
Peut-être daf ko gis.
Xam naa li ma lay wax bu baax a baax. Am na ñoo xamante ne ñu ngi si kaso bi, dañoo ñëw défendre ki ñuy agressé, ñu jàppale, ñu tëj ko. Dama la kii bi, am na benn jaaykat café bu nekkoon Walfadjri. Walfadjri moom def Rufisque la dëkk xaw ma, en tout cas daal benn village la dëkk. Ñëw Dakar fii nii di jaay café ci buntu Walfadjri. Chaque jour buntu Walfadjri dafa dem foofu ba ñun naa ne ko côté yooyu yëpp ñu ci moom lañ jaay café, tellement que dafa mun jaay café. Léegi cel ñetti booy Non, café bi neex, dafa mun jaay café, dafa mun defar café.
Jaay café wala café bee neex?
Dafa mun defar café.
Comprendre nga?
Comprendre, olof yi la rek.
Ok, ñetti booy yi doon agressé si koñ bi ba ñu faat bakkanam ci waa ji bi. Léegi ñu daw si police yi def seen recherche, ñëw, waaye booy yi dañu ñëw toog foofu di naan café. Parfois boobu foofu la ñuy fréquenté di naan café, comprendre nga? Police def seen enquête ba ñu jàppaleen foofu noonu, jàppale ak jaaykatu café bi yëpp bu yëpp. Ba léegi mu ngi kaso depuis xaw ma 2013, ba léegi mu ngi kaso te deful, laalul dara, parce que justement booy ñi ngi agressé dañ fi doon ñëw naan café rek. Après police def seen enquête, def enquête, def enquête ba ñu jàppaleen booy bi, ba ñu jàpp, ba ñu fekk leen si jaaykatu café bi, ñu di ramassé ak jaaykatu café yëpp yóbbu leen. Waa ji bi dafa dem ba mu fàtte turam, parce que à la prison chaque jour dañuy def ay rappel, voilà, ndax ñu ngi am na ku manqué. Mais waaj bi dafa dem, affaire bi dafa dem ba mu traumatisé, ba mu fàtte turam. Comprendre nga? Boo comme ça dañu foog ne dañu foogoon dafa dee, alors que mu ngi kaso te deful dara. Léegi boobu addu boobu benn kala de, te am na ay yoon yoon cas yoo xamante ñuy fale defuñu dara. Comprendre nga? C'est ça l'inconvénient au Sénégal. Maanaam nit dañuy ñëw agressé la, yow nga jekku ko, maanaam nga gaañu ko wala nga rey ko, ñu ñëw jàppale yow, nga ñu yóbbu la kaso yow. Te ki ñëw agressé la du, non mais attends.
Non, je veux
Lii mooy waral ñu naan kaso jombul kenn.
Boo
Boo déggee ñu naan kaso jombul kenn, yu mel nii la. Da ngay gis koo xam ne dañ koy jàpp par erreur, tëj ko. Parce que yaanam pagaay. Am na ñu bëri ñoo xam ne defuñu dara, wala boog li ñu def méngoowul ak sax tey ji reykatu nit boo xam ne day dugg léegi mën na génn. Comprendre nga?
C'est vrai, mais man fi ma doon waxee pour ñu mu bañ a am amalgame, c'est que tey jii nii nit bu ñëwee pour agresser la, nga rey ko, police bu ñëwee dina la jàpp parce que am na mort d'homme, ñu jël la yóbbu la. Mais après enquête bi, bu ñu gisee ne légitime défense la, c'est vrai que jël nga bakkan, mais légitime défense la. Donc dañ lay juger comme personne boo xamante ne tey jii nii da nga nekkoon en position de légitime défense.
Sénégal, xam nga lan mooy inconvénient Sénégal? Maanaam dañu lay jàpp, ñu fàtte la, maanaam sa dossier dañu koy classé ne non suite.
Procédure bi moo am lenteur.
Non mais attends, yow tu étais défendu, yow da nga doon dañu la ñëw agressé, nga défendre sa bopp ba nga gaañu ko wala nga rey ko. Mais ah, bu ñu la jàppee nag, mais ñu topp ci procès, ñu topp enquête bi. Est-ce que moom, est-ce qu'elle était défendue, est-ce que mais sa dossier dañ ko classé ak non suite, dañ ko classé, ñu fàtte la ci kaso. Ba kañ? Ba nga def ay 2 ans, 3 ans, enquête boo xamante ne warul weesu 2 ans, 3 ans, mais dañu la foofu la ñu lay garder ba 3 ans, 4 ans, yaa ngi foofu noonu. Ba pare ñu naan dañuy enquête la. Ban genre enquête la?
Man daal
Ban genre enquête la sax? Sénégal la xewee.
Di jëlu ma, damaa bëgg mu suba teel lan lay ndékkee, lan lay naan, bu ko defee man ma koy naan di ko ndékkee, ndax bu ma ñëwee ma ànd ak énergie.
Li ñuy ndekkee rek lay ndekkee, juste que dëkk bi, insécurité bi nekk ci dëkk bi moo metti ñëpp. Moo metti ñëpp, parce que nekk ci la dernière fois maa ngi lay expliquer ne la man mi sama biir kër, sama biir néeg lañ ma fekk. 4 heures du matin, kan moo wax kooku ne ko jigéen mi ngi fi. Fii jigéen a fii tëdd. Mu jaar ci balcon bi, tëb dugg sama biir néeg, rocc samay téléphone, yor dametu seetu. Su ma ko songoon tey ji, mën na ma gaañ. Su boobaa may ñàkk sama bakkan. Effectivement, fii cité kër góor gi.
D'accord.
Tu vois un peu? Donc dafa nekk dëkk bi léegi, pour nga toog sa biir kër am sécurité, c'est tout un problème.
C'est tout un problème.
Léegi wóolatuloo nit ñëw sa kër pour ñaan la dara nga may ko. Xam nga bu jëkkoon daan nga gis nit dox réer, bëgg fu mu fanaan, nga fat ko mu fanaan fa.
Mu fanaan, waaw.
Jox ko mu lekk, jox ko mu naan, jox ko fu mu tëdd fu nooy, bu yeewoo mu sangu, ñu xool fan la dëkk, yóbbul ko ay mbokkam. Ñemeetuloo ko. Te léeg-léeg nga bàyyi innocent ci mbedd mi, doo ko mën a dimbali.
Doo ko mën a dimbali.
Ñu fekk ko ci mbedd mi, rey ko. Te liñ lay reyee du nekkul lu nen lu dul lu ñàkk fayda, muy alalu àdduna. Lan?
Surtout que si on revient si cas dame bi.
Oui.
Voilà, duñu wax turam et tout parce que moom moo ñu ko laaj quand même.
Moo ñu ko
Voilà, donc suñu revenir loolu, ni ko gars yi fekkee foofu noonu si këram, jël ay biens, maanaam xamoon nañ li ñu bëgg a jël. Je pense que démb bi ñuy waxtaan, maa ngi la naan c'est sûr et certain que bés bu ñu enquêté, dinañ ñëwaat ne ñu ñooñu noonu dañ koo xam.
Effectivement.
Di ko fréquenter.
Foofu laa bëggoon ñëw.
Parce que des fois ki la jege, ki ñëw di la fréquenter, di la jege, moo la mën a xamal sa yenn yi nga xam te ba bu duggee sa biir kër, xam na exactement fan la war a dem.
Moom laa lay wax.
Jël lu mu fa soxla.
Xam nga dañ toll ci monde boo xamante ne mënatoo am confiance ci ñëpp.
Dëgg la.
Ce que j'ai dit tout à l'heure, mënoo am confiance ci ñëpp. Parce que nit da lay fréquenter, ñeme la dugg sa biir kër, bay dugg sa biir ay néegu biir. Te bu jëkkoon loolu amul. Mais nit bu ñëwee, gan bu ñëwee na yem ci saal, ñu toog teral ko foofu, waxtaan ak moom. Mais léegi gan day ñëw ñolleeku ba ci kaw biir néegu biir yi, boo waxee ñu la ci kër gi la bokk.
Ci kër gi la bokk.
Yaa ngi dégg? Léegi bu subaa bu inconvénient di am, yow boo waxul tey jii ba dara ba problème am, dañ la naan da nga naan yow lii waxoon yii avertiroon nañ leen. Mais nit bu ñëwee na am fu mu yem. Parce que yii nii mooy indi gàlle bee de xam naa ko, miin naa ko.
Miin naa ko.
Xanaa xam nga même snap yi di snap sa biir kër ni wóorul.
Waaw, c'est que ñun nag on expose trop tamit suñu vie privée.
C'est pas
ay
exposé, c'est pas bon.
Snap sama kër yëpp, xëy na dina am yenn partie yoo xam ne dinaa fa toog ma snap, amul problème. Mais snap sama kër, fii mooy fii, fii mooy fii, fii mooy fii, lan la?
Parce que day tax moom bu ñëwee day am accès.
Day am accès fépp.
Accès du fii.
Léegi day xam ne fii mooy fii ba pare. En plus gardien yi nga xamante ne ñoom la ñuy jox, nañ ma baal, ñoom la ñuy jox chantier yi ñu nekk fa. Xam tabax bi naka la demee. Bu chantier bi jeexee, kooku dañ ko war a toxal ndax gardien chantier la. Parce que boo xamee place tabax yi fan la nekkee, day complot ak ay nit, surtout yenn gardien yi. Léegi bés bu ñu lay sàccee, ay pion lay teg. Bés bu ñuy sàcc sax.
Maanaam ay complice lay.
Naa la wax benn affaire bu te bés buy sàcc, sàcc bi, gardien bi du fi nekk, day fekk mu nekk pause am. Bu ko defee ñu ne gardien bi nekk fi Kon kii du complice, fekk na moom moo leen jiital.
woon fii.
Tey damay wàcc, dem leen fa heure tàngam, di ngeen am nangam ak nangam. Ngeen ñëw tëbandoo. Comme man mi bi may yuuxoo keroog noonu, fii sàcc bi dawee ak fi gardien bi yegsee, te nee nañ ñoom ñoo toog foofu, te nee nañ gisuñu bi muy daw. Fan lañ nekkoon?
Est-ce que ne daa nelawuñu woon?
Wa dara, nelawuñu, nelawuñu. Bu ñu bàyyee yi ñuy jëfandikoo. Man xamal lan laa wax. Dama bëgg gardien chantier, bu chantier ba jeexee nañ ko dàq mu dem, ñu indi gardien boo xamante ne mi ngi ci, pour bañ a def benn publicité, ñi ngi ci yenn bërëb yi, ñu recruter leen. Nga fay ko xaalis bi nga ko war a fay, mu toog garder la sa kër, nga nekk en sécurité.
Voilà, surtout Voilà, day
voilà. Quand même. Comme monde bi léegi dafa kii, mais tamit gën a ñàkk sa
Comme li ma la wax rek, ton pays va mal. Et pour firndeel loolu et que maanaam defkatu ñaawte fii, maanaam côté bu nekk la. Am nañ aussi nag ay astuces yu amul fenn te jaral na leen lu ne. Juste à Dougar, donc y a un jeune élève la bu ànd ak ay moromu élève am. Donc ñu génn en dehors de seen école, tout juste à côté, comme jaaykatu ndekki yeeg yooyu. Ñu toog foofu noonu di ndekki. Bi ñuy toog di ndekki, mu am benn xale bu góor bu seen morom wala tuuti la leen màggee rek, ñëw nuyu leen, ku ne mu jox la loxo, toog mel ni comme kuy ndekki. Et tu vois, mais après dafa bi xale yi jógee pour rejoindre seen école, daf leen dab ne leen: "Jox leen ma seen téléphone." Donc ku si nekk dindi sa téléphone jox ko ko nii. Et tu vois, waaw, léegi mu dem, xale yi tamit topp si ginnaawam, mais xamuñu sax li tax ñu topp ko. Ah, dañ koo topp, topp, topp ba mu xaw a sori, ñu wàññeeku dem dugg cour. Ils ont fait cours nag ba 17 heures. Donc bi ñu paree 17 heures, ku nekk ne sa morom: "Ana sama portable bi ma la dénkoon?"
Tu vois.
Et tu vois, seen xel mu ngi doog a dellu si waat. Et tu vois, seen ci la ko troisième bi ne laa, donc xale bu góor bi toogoon suñu wet yóbbu na suñu portable yi. Et tu vois, noonu la yóbbu seen portable. Donc ça veut dire que bi mu leen nuyoo la seen xel dem. Et tu vois, parce que quand même jox ma sa téléphone, nga dindi téléphone bi jox ko sans piper mot. Et tu vois, dem ba 17 heures ba pare ko doog a fàttaliku ne yow man yoratuma sama portable la oreille, kooku nuyuwu leen loxo yi neen. Et le pire dans ça, c'est que bi ma yaayam oowee di ma ko expliquer pour ne ma moo wax loolu kaa la, parce que moom da ko dund, xëy na xale bi nu mu desee nekk jeune moo tax bëggul woon, xam nga, mu feeñ et tout ça là. Mais après, le pire dans ça, c'est nee na ma xale bi ak moroomam bi, ça fait 3 jours dañoo tëdd feebar. Dañoo tëdd feebar. Et tu vois, donc c'est grave, c'est grave. Même à l'école, on n'est pas en sécurité.
Na sant Yàlla, na sant Yàlla bañ ko yóbbuwul moom.
Loolu laa ko wax.
Waaw.
Mais na sant Yàlla moom bu ko yóbbu moom.
Ku yóbbu sa téléphone kay coo jubul. Kon war na yóbbu sa jëmm ji.
Mais amul woon benn moment boo xamante ne fi mu toll nii xale yu góor yi bëggatuñ woon nuyoo.
Waaw.
Ndax koo ci nuyu ñu yóbbu li nga yor. Nañ waxante dëgg.
C'est vrai.
Loolu amoon na fi. Mais nit ki léegi santal Yàlla bañ la yóbbuwulee yow. Yóbbuwuñ la, yóbbuñ sa bakkan. Te yooyu nañ ci def très attention. Moo tax fi mu toll nii man sama yoon nekku ci que nang ma mere. Du ma jox kenn sama loxo bi. Nuyuwuma muy góor muy jigéen, parce que affaire yi léegi fépp la.
Fépp la.
Insécurité bi fépp la. Tey suba bi may ñëw, benn oto dafa am koo xam ne dafa ñëw rek dugal benn livre ci biir oto bi. Ndaw si da ko sànniwaat. Ma ne ko tu as parfaitement raison, je suis d'accord avec toi. Ñu naan kan kii yow de yaa ñàkk kersa. May leen dëkk bi boo ñàkkul kersa da nga léegi nga dee. Parce que li lay rey la ngay seetaan ba mu lor la. Mais naka ngay fekkee ay xale, ay élèves, kooku mënoon na leen def leneen.
Waaw, c'est vrai.
Parce que am na ñoo xam ne da nga leen di woo ne leen e topp ma, ñu topp la, nga dugal ko ci àll bi def ko lu ñaaw. Mu yàq àddunaam noonu. Nañ def attention. Élève bi boo xëyee dem jàngi, demal nga jàngi, ku la jox loxo bañal, bul nuyu kenn. Sa nuyoo na yem ci sa ndey ak sa baay. Mu jeex.
Mu jeex.
Say frère jeex na, say sœur jeex na. Keneen ku ci rax.
Frère ak sœur yëpp yem.
Waaye dama ni.
Bokkul, wóorul, wóorul.
Non, non, yooyu xam nga yooyu dëgg la, dara wóorutul.
Frère ak sœur wóorul. Xoolal, na tey seen loxo rek. Nañu tey seen loxo rek. Wóorul, bañ a nuyoo. Frère ak sœur yi yëpp.
Frère ak sœur moom frère ak sœur la, mënoo ci dara.
Yaay booy, wóorul, frère ak sœur yëpp a yem. Wóorul, wóorul, wóorul. Gis nañ fi ay sœur yi ñuy bañante, gis na ay frère yi ñuy bañante.
Dëgg la.
Waaw, kon jeex na, kon jeex na. Ku la bañ kay ma doo ko xam. Mun na la def pexe boo yow ba mu lor la.
Loolu tamit mën naa indi insécurité bu doy waar.
DJ Lou tamit nag.
Li ma la wax, non, li ma wax nii dafa am. Dafa am ci société yi, dafa am ci, c'est des réalités yoo xamante ni ñu ngi koy dund. Ay frères ñu bañante, ay sœurs yi ñuy bañante.
Kon loolu dinañ ko kaa.
Am na.
Non, boobu dinañ ko kaa. Ay frères yu bañante.
Moo tax bi nga ne ay sa ne yem sa frère sa sœur, ma ne li ñëpp yem da bu dee teel sa loxo, teel sa loxo rek.
Teel sa loxo.
Waaw, am na lu ci demee sax, am na, waaw.
Ñu dégg naa sax mu wax sax nga tontu ko léegi da nga dañ la ci yóbbu. Fan la réew mi jëm?
C'est-à-dire
Kon xanaa boo génnee si kër da ngay muuma.
Ah, la ñëpp muuma rek, xëy na moo ñu ciy
Doy na waar, doy na waar, doy na waar.
Kon nag
donc nekk na loo xam ne daal vraiment ñu ngi ciy ñaaxaat askan bu baax, ñu gën ci def seen ay matuwaay, gën ci jël seen ay matuwaay yu dëgg.
Mais boo xoolee lii yëpp, boo xoolee lii yëpp, lii yëpp, lii yëpp.
Lan moo ko indi?
Loolu moo ko indi, c'est la pauvreté. Maanaam dëkk bi moo amul dara, doxul, liggéey amul, wow koŋ la def.
Système bi changé
Yow bu dee commerçant nga, yow bu dee commerçant nga wala bu dee li ngay yëngu, da ngay xëy suba ba ngoon doo jaay dara. Li ngay jaay sa dépense la yem wala sa passe la yem.
Boo joxee dépense bu jeex.
Mais c'est ça, c'est ça. Jeunes yi amuñu dara. Mais une fois que liggéey bari, ah, jeunes yi li liggéey, parce que ku nekk ñi ñàkk fa di kenn ko tàll, da ngay xëy rek sa liggéey ngay tàll. Parce que da ngay wàcce xalaat lan ngay def suba, ban liggéey moo lay xaar suba, mais doo tal yi ñàkk a fayda yi nii. Mais boo gisee bu affaire yi bëri, xamal ne liggéey dëkk bi moo amul dara, c'est la pauvreté, dëkk bi amul dara. Maanaam ñii jiite ñoom mbuboo lépp lépp, xaalis bi yëpp si ñoom la yem, si ak seen njaboot la yem.
Milliards yi rek te duñ ko gis.
Milliards doo gis dara, ay mil ñoom ñoo yelloo yëpp te doo gis dara. Te ak seen njaboot la yem, te population ñuy souffre, population nana maar ñoo. Problème bi foofu la, il faut ñu wax réalité bi. Problème bi foofu la, dëkk bi moo amul dara, c'est la pauvreté, l'insécurité yi ak agression yi ak faat bakkan yi yëpp, c'est la pauvreté, c'est cause de la pauvreté. Dëkk bi moo amul dara, dëkk bi moo dee, dëkk bi moo wow, dëkk bi moo makki. Il faut ñu wax lu, il faut ñu am
Kon tu me rejoins quand je dis que le Sénégal va mal?
Non, mais loolu du tey Sénégal va mal. Ñoom ñoo Non, mais c'est ça, c'est ça.
Effectivement.
Ñoom ñoo nekk foofu di xaalis boo xaalis yi yëpp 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 di seddoo ak seen biir. Fii moom képp ku bokkul APR doo bokk.
Doo bokk.
Boo nekkul ci APR doo lekk. Boo foo nga lekk ci APR. Politique sax ñam na xam ne dañu leen jublan fii ni di leen jox ay xaalis, ñi nekk fii di réseaux sociaux di wax lu leen neex. Dama ñoo fi nekkoon di saaga ay président, di ko wax lu ne, mais tey ñoom ñoo selfie ak président di ko naan ak C'est quoi le problème tamit ñu
Nga ko boobu dinañ ci ñëw. Non, ah ouais, DJ Lou. Non, DJ Lou, vraiment, après tu me donnes ton secret. Tu as nu mu tudd, tu es toujours actif, tu as peps bi et tout. Mais DJ Lou, ah.
Man Sénégal
Non, man kese maa ko fi am nag, chroniqueur bu mel nii man kese maa ko fi am si sunu kaay ak si sunu Label TV. Du dëgg? Ak ci Sénégal Ndiaye ak international.
Moo koy Daggate, moo koy toj.
Moo koy daggate nag.
Dafa doy waar.
Léegi nag dañuy dem balaa ñuy dugg ci politique bi. Est-ce que am ngeen quand même benn nu mu tuddati, conseil yu ngeen di joxe par rapport à la sécurité balaa ñuy dugg ci li nga
Vigilant, amul benn, amul comme saa waay lu mu rek, vigilant, il faut être vigilant. Tey dëkk bi fa mu dañoo toll foo xam ne léegi kenn wóolutul kenn, kenn yaakaaratul kenn. Du sa yaay, du sa papa, du sa grand sœur, du sa grand frère, lépp yem. C'est-à-dire parce que C'est des choses yoo xamante ne on les vécu entre nous, on les vécu, dañ koy dund te gis ko. Gis nañ fi ay frères et sœurs ñoo xamante ne dañoo bañante. Barke dem moo am na benn waay jëne jóge si réseaux sociaux ne jabaram ci ko jabaram moo xamante ne jabaram ko takk, ah, moom la fekkee ak sœuram ci mu bokkal ndey ak baay ñuy def ay ñaawteef. Jabaram dafa mel ni ma rakam, moom rakam bu jigéen. Ah.
Moo nekk ak jabaram.
Moo ne non rakam, non, moom jabaram la fekk muy tëdd ak rakam bu jigéen.
What?
Déggoo ma de, déggoo ma de. Non mais sérieux, Sénégal fii, barke dem moo Njaay fii yàggul. Déggoo ma de.
Kon kooku frère bi moom la takkal jabar daal.
Jeex na.
Ok, je vois.
Jeex na.
D'accord.
Où va le monde?
La oreille.
Kenn wóolatul kenn bul ki.
Kon nag le pays va mal, dëkk bi feebar na.
C'est ça.
Doy na waar.
Vigilant rek, il faut être vigilant.
Waaw, ñun daal nañ def très attention. Fi mu toll nii.
Bu fekkee ne gouvernement la ñuy xaar pour ñu faj problème bi, du ñu faj problème bi de. Ñun ñoo koy fajal suñu bopp. Maanaam être vigilant, voilà.
Réew mi léegi kenn solatul coquette, foo gis mu ngi takk ay training am.
Mo
Wala mu sol ay chaussures de ville yu fermé yu dëgër Foo toll fu la yu mel nii fekk rek da ngay doon, ndax foo toll yaa ngi koy kii.
pour daw. Yaa ngi koy.
Yaa ngi sóoraale lu bëri. Foo toll yaa ngi léemu, yaa ngi def lépp, mais doo xam fan ngay muccee. Donc li ñu mën a def rek mooy ñu vigilant et ñu bàyyi xel aussi tamit ci entourage yi, ñi nga xamante ne ñoo lay fréquenter sa biir kër, parce que souvent ñoo lay joxe. Dañuy toog ak sàcc, du ñu xam ne sax sàcc lañ toogal, ñuy révéler: ah, kër gi boo fa demee am na lii fii, boo fi jaaree côté bii moo nekk nii. Donc yooyu noonu yëpp mën na indi ay yoo xamante ne nit day tëb sa kër, te bu fay tëb, sécurité boo mënti am, ay ngànnaayam la yor, lu ko saf lay def, ku mu njëkk dajal boo réagir mën na la rey, sa bakkan yem ci. Donc nag nañu def très attention et puis ñu bàyyi xel daal, ñu bàyyi xel bu baax.
D'accord, merci beaucoup. Donc la oreille DJ Lou, je pense que ñi ñuy seetaan déglu lañu seen conseil yi, maximum de vigilance, que ce soit à l'école, muy ci kër yi ak fépp fu mu mënti doon. Ku ci nekk rek bul wóolu kenn, maanaam yow sa jëmu bopp sax amal ci yow sa benn tuuti kii booy desal comme nuñ ko mën a waxee. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy suñu deuxième partie, ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy politique bi, c'est-à-dire gis nañ ne élection législative yi quand même la oreille yëngal na dëkk bi fan yi.
Torop.
Dëgg.
Torop.
Yëngal na dëkk bi fan yi.
Torop.
Juste rek ñu signaler ne en tout cas, jusqu'à preuve du contraire, rassemblement bi opposition bi prévoir le vendredi, je pense qu'ils ont annulé, ils ont laissé tomber, parce que dafay mel ni comme si dañuy def campagne te campagne bi ubbeegul, dafa am benn période boo xam ne dañ ko jagleel pré campagne bi. Même tamit Macky Sall, tournée bi mu waroon def au niveau de Sédhiou pour ay inauguration aussi, boobu annulé nañ ko. Mais man damay attirer fi ma bëgg ñu jëlee ko.
Macky moom du dem Sédhiou.
Du dem Sédhiou. Da yaa ko fay tere.
Lu mu fay uti? Lu mu fay uti?
Da looy def, da ngay teg Rufisque.
Lu mu fay uti?
Ah, du dem inaugurer, moom mooy le président de la République quand même.
Qu'est-ce qu'il va inaugurer là-bas?
Mais il va inaugurer là-bas.
Quoi?
Ah.
Qu'est-ce qu'il va inaugurer?
Mais il y a des projets yoo xam ne Dafa war a def premier Ah.
Quel projet? Quel projet? Quel projet?
Xamuloo yan projet la yor?
Non, quel projet que Macky Sall va inaugurer à Sédhiou? Moi, je sais pas quel projet, dis-moi. Quel projet?
Moom bëggul mu def projet foofu.
Non, est-ce que bëggul, mais daf lay laaj, xam nga moom déjà moom ci sous-région boobu noonu la nekk.
Moi, je suis de Sédhiou. Moi, je suis de Sédhiou.
Mais déggoo projet yi.
Moi, non, yëguma ko.
Yëgoo ko.
Te man xaw ma ban projet la Macky Sall dem inaugurer Sédhiou. Ban projet?
Waaw.
Amul benn projet boo war a dem inaugurer. Ban projet?
Kon da nga jàpp ne
Bu dee jumaa ji la, jumaa ji pareegul, xaw ma ndax pareegul. Kii bi bu dee kii la, lu mu tudd sax, Promoville la. Promoville bi depuis 1960 xaw ma nekk la boobu pare na bu yàgg, inauguré tey mu soog a inauguré. Ak ban? Bu dee stade la, stade yi waa Sédhiou ñu ngi jooy ba suba ba ngoon, guddi bëccëg ñu ngi jooy, stade bi pareegul, lu muy inauguré? Stade bi xaajagul sa pare, lu muy inauguré?
Kon gisoo lu muy Waaw, kon baax na.
Lu mu fay inauguré? Lu mu fay Dafa dem.
Kon xanaa le président Macky Sall, après man dinaa ko personnellement mu jël la inbox, xam nga li ma la waxtaan ak yow wala yan projet la fay defi.
Non, man j'ai pas besoin de voir Macky Sall.
Tu le verras.
Non, moi, je Non, moi, ouais, c'est mon président.
parce que c'est ton président.
Là, loolu la Yàlla dogal moom. Loolu la Yàlla dogal, c'est mon président, mais j'ai pas besoin de le voir, franchement.
D'accord, ok, mais en tout cas dina la recevoir. Man loolu maay porter combat boobu. Léegi nag fi nga xamante ne Recevoir ko.
recevoir na.
Ah, gis nga.
Nga wax, mën a wax ak moom, suñu affaire, suñu xel mën a dal.
Non.
Non, yow il faut nga wax ak président ndax suñu xel mën a dal.
Non, day wax ak moom. Day wax ak moom.
Bu baax, bu baax.
Léegi comme ni ma leen ko waxee sànq, on va parler de la politique. Donc le pays va mal. Juste que man, il y a une chose quand même qui m'intrigue, lu ma jaaxal: naka la nit mun a taxawee saaga la devant tous les quelqu'un, comme ni ñu koy waxee, yow nga wëlbatiku dem di photo ak kooku, mu taxaw naan la non, c'est-à-dire Est-ce que c'est pas inciter jeunesse bi comme quoi que ni donc pour mën a accéder ci Macky Sall, suñu président, wala pour mën a am dara, bàyyi ma def ni Kanfoori def, c'est-à-dire taxaw saaga président bi, après moom bu ñëwee mu recevoir ma?
C'est-à-dire Waaw.
Moo ngi nii. Il y a Marème Faye Sall qui est derrière, il y a le petit qui est là sans souci ni rien du tout.
C'est-à-dire li ñu naan dignité.
Xoolal Marème
Ce que
Nu mu koy xoolee.
Oui, parce que voilà, xam nga l'image, non seulement l'image parle.
Parle, oui.
L'image parle. Marème Faye Sall, la première dame, lu mu ko xoolee nga xam ni kii.
Yaa nekk nii.
Waaw, yaa nekk nii, voilà, comme la Auré lu mu wax, yaa nekk nii. Yaa waxoon lii, tey nga ñëwaat nii, maanaam ce qu'on appelle la dignité. La dignité de la personne, am na ñoo xamante ne amuñu ko. Voilà, gëmuñu seen bopp. Gëmuñu lu ñu doon. Kii fii la barke dem mondial la fi taxaw ak téléphone am, xaw ma des selfies, je ne sais pas, di saaga saaga fu mu gën a ñaawee la ko tibbee Macky Sall. Ah, fu mu gën a neex, fu mu gën a métti la ko tibbee.
Macky Sall quand même, c'est le président de la République, donc C'est une institution.
Sénégal.
Ah ok.
Boo saagee Macky Sall, yenn saaga yi, c'est comme si institution sénégalaise bi nga saaga.
Mais moi,
Ah mais c'est vrai.
Waaw.
Donc vas-y, vas-y.
Fii la taxaw di saaga Macky Sall, saaga bu gën a ñaawee la ko saagee. Comprendre nga, te àdduna ñëpp gis ko. Te mu retourné di selfie ak Macky Sall, di ko remercier. Mais moi je vois que Macky Sall bi sax mooy problème bi. Parce que man benn nit mënu ma saaga saaga fu gën a ñaawee, di ma saaga, di ma yàq lu ne, ba pare nga ñëwaat di bëgg ma tàcc wala di bëgg ma selfie, ma xam loolu. Mais attends, du ma loolu, du ma ko nangu. Macky Sall lu tax ma nangu loolu? Di ko naan kii di ko tàkk, yow yaay Sénégal, yow la ñuy wax Sénégal, yow yaa fi ne kërën kërën président, yow yaa gën a Sénégal, di ko selfie ak moom, te alors que moo la fi saaga woon saaga yu gën a métti, saaga yu gën a ñaaw, moo la fi, te nga gis loolu ba pare nga ànd ak moom di selfie boobu noonu. Mais attends,
Mais c'est man, voilà, c'est ça ma question en fait, pourquoi?
Xam nga benn affaire dafa am Sénégal, dafa bëri hypocrite. Ça c'est l'hypocrisie.
De L'hypocrite en premier degré.
Buñ ma mënee afficher photo bi, ma am benn jàngat bu ndaw bu ma ci def. Parce que xam nga nit taxaw saaga la ba pare nga invité ko sa kër mu ñëw. Yaa ngi dégg? Xaw ma da nga ko neexal. Kenn xamul lan moo xew ci diggante bi, mais mu changé avis. C'est Sénégal moo demee noonu.
Sénégal moo demee noonu.
Instant bii nii, même bu fekkente ne. Ah.
Photo baa ngoog.
Du xool, gis nga Marème Faye Sall dafa takk ay lunettes. Mais xoolal regard bi.
Regard bi.
Ça parle. L'attitude.
Regard bi, ça parle.
Maanaam l'expression corporelle.
Oui, regard bi ça parle. Xoolal booy bi ni mu sëggee ak casquette am, yor téléphone am.
Rus na.
Yaa ngi dégg? Fi mu toll nii ñaari affaire lay boole. Mbégte ak ruseel.
Ak gàcce.
Ak gàcce.
Mais est-ce que kii bu amoon gàcce dina def lu mu def?
Mais non, Sénégal moo toll foofu.
Sénégal Ils s'en foutent.
Mais tu vois que ni Sénégal fii Xoolal Marème Faye Sall, regardam bi. Da lay wan ni la que carrément kii mooy yaa fi def lii, tey ñëw nga tey.
Mooy Nga ñëw.
Kon donc Sénégal fii ay hypocrite ñoo fi nekk, ñoo fi bari. Nag je ne parle pas de tout le monde parce que règle boo gis am na exception.
Exception.
Ñii gore, ñi ngi gore ba tey. Man tegal ma 100 milliards, sama tànk du ma ko tegg ci dëgg bi ma ko teg ba ilaa yow mi diin, parce que xoolal, sama dignité moo ma gënal lu ma am. Macky Sall, c'est vrai que c'est un président de la République, mais quand même bu ma taxawee ak moom, fi ma teg sama tànk waruma ko teggi. Parce que ci dëgg laa nekk.
Gëm nga ko.
Bu dee li may wax man gëm naa ko, ci dëgg laa nekk. Mais Sénégal dañ lay saaga tey, bu subaa boo yoree àdduna ak li ci biir, ñu ñëw fompal la say daal. Ki la gën a bañ wala soit ki nga xamante ne amul woon yëg-yëg ci yow, bu sa situation commencé changer rek, ñu commencé melax melaxal la say dàll. Yaay gis cirage ñoo koy jënd, ñëw cirage la say dàll. Je te jure, ah. Kon donc monde bi léegi, li may wax rek, xaalis quoi, moom maanaam am-am moom la ñuy téewee nit. Mbubb la ñuy téewee nit. Daraja la ñuy téewee nit, mais teewuñu nit ci honnêteté ak ci dignité ak ci respect.
D'accord.
Teewatuñu loolu.
Moo tax man ma posé question bi ne est-ce que c'est une bonne leçon pour suñu jeunesse? Surtout que actuellement on est dans une société boo xamante ne quand même on parle toujours d'éducation, on parle toujours de perte valeur yi nga xamante ne moom c'est ce qui était la base, xam nga li ma la wax, du Sénégal. Aujourd'hui, le jeune qui voit, moom amul, jeune bi amul, mu gis ne y a ce gars-là qui s'est mis devant tout le monde, tout le monde lay wax de, parce que fi mu ko def, tout le monde peut y accéder, saaga président de la République, wëlbatiku président de la République mel ni ku koy sargal. Est-ce que xale boobu tey du ne mais attends, man tamit bu ma bëggee accéder ci président de la République bi, bàyyi ma jël sama téléphone saaga ko? Et je pense que saaga saaga la. Mu defee ko extérieur ak mu defee ko fii benn la. Donc moi, c'est là je me demande est-ce que c'est un bon exemple quand même pour suñu jeunesse.
Loolu du bon exemple en fait. Mais moi li ma bëgg a xam lan mooy pourquoi la corruption, pourquoi corruption, pourquoi nga fay ay nit pour ñu tàcc la wala pour ñu balaa ngay def loolu def ko ci population. Régler le problème situation, parce que boo gisee ñu lay saaga.
Boo gisee ñu lay saaga, dafa am lu tax. Boo gisee ñu lay saaga, boo gisee ñuy wax lu ñaaw ci yow, dafa am lu tax. Mais fatal foofu nga xool, est-ce que dinañu la saaga? Non. Te boo defoon li nga war a def en tant que président de la République du Sénégal, boo defoon li nga war a def, ñëpp manko di la remercier, di la remercier, di la jàmbat parce que tu as fait un bon boulot. Mais defoo loolu. Pourquoi man, moi, wax ma ni moom mooy corrompu de. J'ai pas dit que c'est le président qui est corrompu, parce que moom mënul corrompu, amul accès di wax ak ñii yëpp ñi ñu koy saaga wala di leen corrompu, ñi wax ñi comme ay ñoom Californie di leen tàccu et cetera. Amul accès boobu parce que amul jot boobu noonu. Xam ma wax ma ni moom mooy corrompu, mais ñu koy corrompu ci parti la bokk. Ci parti la bokk. Même bu doon de sax sesuñu ak président de la République, mais si parti bi la bokk. Parce que président de la République amul jot boobu noonu sax, amul sax xalaat boobu noonu di fay ay nit di leen ne ñëw leen après ngeen jëfe noonu, amul jot boobu noonu. Mais lii tax ñi yëpp ay saaga, ay et cetera et cetera, lu corrompu yëpp, lu maanaam da ngaa def li nga war a def. Mais population lu ñu bëgg mooy defal li la war ci population, ci dëkk bi, nga defar ko, nga def li sa kéemtalaay kattan yoo xamante ne population li ñu jàmbat, lu ñu soxla, boo ko defee nga, il y aura pas problème.
Xam nga Xam nga monsieur le président sax mën na ko woo sax pour yedd ko, ne ko prochaine fois bul def lii.
Corruption amul njëriñ.
Xam nga, mën na nekk, mën na, mais am na yenn image yoo xamante ne pour man dafa ñaaw. Nañ ko éviter. Surtout fi nga xamante ne dañ nekk ci point boo xamante ne instant bi nit ñi ñu ngi def seen kéemtalaay kattan pour éduquer ñi nga xamante ne ñoo war a jël relève réew mi.
Muy la jeunesse.
Wala relève bu mag ñi ci dëkk, ci ñi ci kër yi. Yaa ngi dégg? Donc ça, c'est pas un exemple pour man. Pour man, nit mën nga ko, mën na la saaga sax, nga woo ko yedd ko sax mu bàyyi.
Mu bàyyi.
Mais am na yoo xamante ne pour man c'est flagrant.
D'accord, léegi man sama question mooy: est-ce que saaga du saaga wala saaga dafa am différence? Daf ñuy permettre ñu dem ci cas bi nga xamante ne actuellement mooy opposé l'État du Sénégal à Serigne Bara Dolly, bi nga xamante ne ci donc meeting, il a tenu des propos à l'endroit du président de la République Macky Sall. Ñu jàpp ko. Kii dafa saaga. Jàppuñu ko, dañoo photo ak moom. Ahmed Suzanne Camara moom dafa ne nañu rey. Alors.
Nee na moom, nee na moom lu mu
Moom dafa ne nañu rey, nu mu tudd, Yewwi Askan Bi, tur ba dem na di. Nu mu tuddati? Sonko.
Sonko.
Voilà, mu ne nañu rey Sonko.
Sonko,
moom loolu la mu ne Sonko dañ ko war a rey. Est-ce que tu vois? Serigne Bara Dolly, il a tenu des propos. Est-ce que tu vois? Mu ne que Macky Sall, suñu président, dafay jaay suuf. Est-ce que tu vois? Mais suuf bi muy jaay, maanaam suuf jigéen nga jël ko suuf. Est-ce que tu comprends? Moom côté boobu la waxee, man si li ma déglu. Donc pourquoi ñu jàpp sëñ Bara Dolly, bàyyi Suzanne bi neen ñu nañ rey Sonko, xale bi ñu koy sargal na, voilà, ñu xale bi ñu mel ni ku koy sargal, alors que saaga saaga la?
Parce que xale bi, il est suivi sur les réseaux sociaux.
Donc c'est un influenceur.
Waaw, mën na ko apporter dara. Moo tax man la dëkk bi hypocrite yi ñoo fi ëpp. Y a que les hypocrites ici.
Mooy dëkk bi dañu toll foo xam ne kumba am ndey, kumba amul ndey.
Baal ma.
Voilà, dafa mel ni nag Dañoo wut ay
Kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi bëri. Comment se fait-il que kii taxaw te kii saaga bu mu saagoon Macky Sall, boo ko déggee yow doo ko doo yow sax xoolal, yow xoolal, boo ko déggul sax da ngeen ne astaghfirullah, est-ce que kii jigéen ko jur? Da ngeen ne astaghfirullah parce que fu gën a ñaawee. Te Te président Mooy Californie.
Man xaw ma ko sax. Moom mooy Californie. Xaw ma ko.
Californie.
Xaw ma Californie, xaw ma Californie, moom la rek.
Damay dégg turam rek, mais
Man tur yi moom, tur yi, genre tur yi nii moom la rek. Xam nga saaga fu gën a ñaaweel tibbee président Macky Sall, te président Macky Sall dëgg na ko de. Te saaga boo ko déggee sax da ngeen naan astaghfirullah. Mais attends.
Donte ne faro ak président sax, da nga naan astaghfirullah parce que en tant que nit.
Mais man, mais même boo àndawul ak Macky Sall sax, président boo ko, mais saaga boobu noonu sax, ah, waroo ko yëkkati sax di ko wax ci président. Saaga boobu waroo ko yëkkati sax di ko wax ci président. So surtout président dëgg na saaga boobu noonu. Mais après mu olibatiku di selfie ak moom, yaa fi ne yaa ko di ko tàccu di ko def. Mais après c'est boo paree kii boo paree kii Boo paree kii nga ne la wax sax ñu jàpp ko.
Loolu mooy jàng xale jàngal xale yi hypocrisie.
Serigne Bara Dolly lu mu wax sax?
Nee na suñu président Macky Sall.
Macky Sall day jaay suuf, ñu jàpp ko.
Serigne Bara Dolly moo ko wax.
Moo ko wax, ñu day jaay suuf, te day jaay suuf. Xam nga moom lu mun nit mun na toog di xalaat ban suuf la jaay et cetera. Mun nga am.
Mun nga, jaay terrain la.
waaw, Jaay terrain, voilà. Xam nga moom mun nga calculer ban genre suuf la wax. Mais kii dafa tibb saaga bu gën a fu gën a ñaawee la tibb di ko sànni Macky Sall. Boo ko déggee sax da ngeen naan astafurlah. Mais loolu lan moo ko fekk? Dara fekkew ci. Ak kii di naan dañuy war a rey Sonko, ñu rey Ousmane Sonko.
Te foofu moo gën a foofu tey ñaanuma Yàlla de, ñaanuma Yàlla ma laal bant bu tey Ousmane Sonko lu ko dal dañuy naan kii waa ji bi wax na ko.
Dafa mel ni comme sous forme de menace.
Menace la. Mais loolu la ko fekkee dara fekkee ko, kenn jàppoo ko, kenn convoqué ko, juge woowu ko, defuñu ko dara. Kii di naan kay Macky Sall day jaay suuf, ñu jàpp ko tëj ko. Maanaam mooy kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi bari ci dëkk bi. Sawaay lu mu wax rek, hypocrite moo fi bari. Te loolu jëmul réew mi kanam. Dañu gën a suuf. Moo tax ma keroog émission bala passé ma ne la Sénégal du dem. Nga ngay naan non, Sénégal dañu bëgg a dem ba fu ñu dem, fu ñu jëm.
Bàyyi ñu ñu dem, Dégg nga, bàyyi ñu ñu dem.
ñu dem. Ak bii nii.
Nga bàyyi ñu ñu dem.
C'est le président de tous les Sénégalais. Donc ñi ngi koy ñaan rek mu dimbali ñu ngir Yàlla war a sóodi. Mu jàpp ci daal ci combat bi, mu jàpp ci combat bi. Comme yow la fi Yàlla teg président, nga jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Ah, yaag suñu tata boobu Marème Faye Sall, ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax mu jàpp ci, parce que wax dëgg neex Yàlla, dëkk bi toll na foo xamante ne jamono ji bu ñu yërëmul askan bi, yërëmuñu ndaw ñi, xooluñu ndaw ñi war a jël relève ba ëllëg, dina ñaaw trop. Dina ñaaw trop, parce que lii ay jàngat la yoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla.
En tout cas, cas yi bëri nañ.
Doy na waar.
Doy na waar.
Lam ko wax ñun xamuñu ko. Lam saaga moo ñaaw. Man dama koy dégg rek parce que yooyu duma ko déglu. Mais lam ko wax, la ko président Macky Sall bi mu ko wooyee, lam ko wax ñun xamuñu ko. Waaye photo bii ni ñu ko gisee, ah, peut-être kii kenn xamul ndax daf ko doon neexal, waaye gis nañ ci benn regard boo xamante ne aussi tamit regard la boo xamante ne nii ça parle.
Non, moom wax na, c'est-à-dire on n'a pas mis li ñu waxante, mais si tu prends par exemple Marème Faye Sall, da ko ne carrément yow yaa nekk ci internet bi di saaga sama jëkkër. Loolu la ko wax. Est-ce que tu vois? Marème Faye Sall loolu la ko wax, yow yaa nekk di saaga sama jëkkër ci internet bi.
Mu ne ko non, juumte la, damaa juum. Mu ne ko damaa juum, maa ngi jégalu, damaa juum, dama balaa ngay juum ci Marème Faye Sall, doo jum ci Sénégal, population sénégalaise. Moo Moom
Ñoom nga war a njëkk a respecté.
On n'a pas mis le audio et tout parce que ben Mais quand même am na audio, am na audio, da ngay dégg li Macky Sall di wax, da ngay dégg li xale bi di wax, comme li nga wax rek, dafa il n'est pas digne.
T'as pas respecté le peuple.
Ba pare vraiment amul ngor et li mu def, c'est pas un exemple pour la jeunesse sénégalaise.
Man Sénégal, pourquoi ñu
Encore une fois ñu wax ko, et que aussi suñu njiit ñi, suñu responsable politique yi, ils sont suivis. Donc il y a certaines choses bu ñu koy def, nañu calculer bu ñu xool rek seen intérêt personnel. Nañu xool aussi qu'il y a une jeunesse qui les suit et que ñoom ils doivent être des modèles ci lépp nag. Et tu vois, donc c'est vraiment important.
Xam nga benn affaire dafa am. Lii ko suñu ustaas bu baax bi ci kër gi di ko waxee, taxaw seetlu dafa war a am. Parce que man mënuma comprendre nit kuy wax lu bon, di wax lu ñaaw, ñu tuddee ko influenceur.
Influenceur, ça c'est quoi ça?
Booy Booy man nit, pour man bu ñu ma tuddee influenceur tey jii, man na nekk may influenceur ci jeunesse bi loo xamante ne lu baax la ñu koy copier. Bay ngay nga nekk benn influenceur boo xamante ne lu ñaaw téef rek ngay def ak di ko wax, làqatu sa ginnaaw caméra, wax sa lu la saf. Ñii dañ leen war a éliminer ci dëkk bi. War nañ leen jël teg leen ay daan yu mat sëkk.
Mais ma wax la nag, ñii nekkuñu fii de. Xam ñoom, xam ñoo gën a xam ni bu baax bu ñu ñëwee Sénégal fii nii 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 nii, lu leen fi xaar xam nañu ko. Moo tax ñu am bitim réew rek la ñu mën a def.
Dégg loolu Dégg loolu ma la wax man.
ñu ñëw Sénégal.
Kii maa ngi koy door a gis bis ni ki tey.
C'est ça, loolu la.
Damay dégg rek Californie wax na daal, man ñii du ma leen seetaan, Yàlla def na loolu.
Man zappé rek.
Nañ ma jéggal bu fekkee ñu ngi may gis. Du ma leen seetaan parce que du mënuma leen may benn vue, parce que waxuñu dara lu am importance lu dul ay saaga ki xaste.
Zappé rek.
Loolu man du ma ko xool. Yaa ngi dégg li ko ndaw si di waxee, man dama yor ay bëtu gaar mi, yor ay noppu gaar mi, am na yoo xam ne du ma ko xool. Donc du ma ko laal bay abal sax sama doom téléphone wala soit sama jarbaat muy dugg di gis lu mel noonu, taxaw di ko dégg, daf ko ay, parce que léegi Sénégal booy saaga wala soit ngay xaste wala ngay wax lu ñaaw, dañ koy seetaan rek raataan laay wax na ko nangam xaqataay ko. Non, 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 man su ma bësee nga commencé wax lu ñaaw, damay zappé seeti leneen.
D'accord.
Donc foofu lañ toll, moment bi foofu lañ toll, nañuy copier lu baax te bàyyi ñi nga xamante ne ñooy ñii buñ leen amul influenceur di leen may ay tur. Bokku ñi pour man mooy loolu, dañ leen war a kii carrément.
Ñu éliminer leen.
Voilà, exactement. Donc suñu internaute bi moom dafa réagir suñu page, mu ne au-delà de tout ça, suñu culture mayuñu pour ñuy saaga koo xamante ne suñu mag la, même au-delà que mu nekk président wala mu nekk leneen ci yow. Suñu culture sénégalaise mayuñu ñuy saaga koo xamante ne daf ñu féete mag. Je pense que aussi loolu dafa war a nekk loo xamante ne comme ni ñu wax rek, ci yar bi la war a doon, mais surtout que dañuy remarquer temps yëpp moom la ñuy waxtaanee, manque d'éducation bi nekk ci suñu population yi. Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëriñ bi, noo tudd?
Abdou Aziz.
Abdou Aziz, ñu ngi lay ziar bu baax. Fan nga ñuy woowee?
Dakar.
Dakar, nuyul ñu waa Dakar bu baax, ñu leen di ñaanal ngeen yendoog jàmm.
Amiin, amiin.
Aha, Abdou Aziz.
Adja Fatou, ñu ngi ziar bu baax. Baa yaa ngi ci jàmm baax.
Ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay delloo ziar bi.
Di nuyu ñëpp ci plateau bi.
La Oreille ak di jëlu.
Di rafetlu waxtaan bi aussi.
Jërëjëf.
Voilà, donc bëggoon participer rek à l'émission.
D'accord, ñu ngi lay déglu mbaa.
Li ñuy waxee dafa, li ngeen waxtaanee dafa am solo, donc surtout politique bi. Parce que boo xoolee dëkk bi léegi, donc li ñuy wax mooy la crise des valeurs. Donc kersa gi ñu amoon, fulla gi ñu amoon ak promotion des valeurs dafa xaw a wàññeeku. Donc loolu aussi mooy refléter li nga xam ne moom lañuy tuddee ci politique bi.
Dëgg la.
Parce que société bu nekk rek, donc li ngay refléter mooy li nga xam ne moom nga nam, mooy li nga xam ne moom nga màggee. Dañuy wax souvent nag li Wolof di wax, nit dina juddu ci gëléem, nam ci mbaam. Mais dafa mel ne moo ñu commencé dal.
Dëgg la.
Parce que bu ñuy tudd sunu kilifa diine yi, tudd sunu kilifa aada yi, je pense que kenn ku leen xamoon ci fulla nga leen xamee ak ci wax lu rafet. Mais nit dina juddu ci foo xam ne dina comporté woon noo xam ne dinañ ko xeeb. Te daanaka loolu moo commencé am léegi. Ndax dinañu rus tur ci nit, dinañu dégg nit ci tur. Waaye amaana na muy jëfee nduroo wute na turam boobu noonu. Te je pense démb rek ñu ngi koy waxtaanee. Am na benn éminent penseur, bëgguma wax turam. Mu ngi wax démb rek ne mu ngi rappelé benn citation Sëñ Tuubaa, mu ne mbaa du ngeen yow ma mbaa jëmmi jamono du ngeen dem bay jaamu xërëm.
Dëgg la.
Ñu ne ko léet, ñu ne ko sëñ bi lan mooy xërëm? Mu ne mooy topp nit ci ab santam wala parce que sama njaboot la bokk, alors que fa mu leen jëmee xam ngeen ne du dëgg. Donc loolu ñu fiy gis, parce que temps yi bu ñu nemmee ko waxi ñaaw yi am ci politique bi, yenn wax yi ñëpp ñaawlu nañ ko, ñëpp rafetlu nañ ko, mais aussi nekk na loo xam ne tey un président de la République toog koo xam ne ñëpp xamee nañ ko wax ju ñaaw, ñëpp xamee nañ ko wax joo xam ne wax ju bon a bon la, nga taxaw ne da ngay présenté ak moom.
Surtout.
Daanaka dëgg la, dañuy wax nit njëgal parce que kenn matul. Mais nag am na loo xam ne day mel ne da ngay promouvoir lu bon.
Exactement.
Parce que bu dee ku taxaw saaga nit, après nga recevoir ko, wax ak moom. Donc loolu day xaw a tey xel. Gis nañ fi aussi il y a quelque temps de cela ki nga xam ne mooy mandataire u Yewwi Askan bi newoon ca Matam. Def la muy def, nga recevoir ko, ñi naan jox na ko, joxu ko, waaye dafa rafetul woon sax nga koy recevoir, ndax yaakaar naa ni bu dee lu rafet rek la, y a des gens yoo xam ne ñoo ko gën a mérité.
Dëgg la.
Tey bés bu ne ñu dégg fi ku ñuy wooyee Junior Diakhaté ñin nga xam ne enseignant la boo xam ne lu mu yor ci école la koy def. Y a d'autres gens yoo xam ne ñu ngi koy def, ñi nga xam ne dañuy wax lu baax. Je pense nga recevoir woon ñooñu, waxtaan ak ñoom ci li jëmale réew mi kanam moo gën ngay recevoir ñoo xam ne ce sont des insulteurs yoo xam ne ñëpp xam nañ leen.
Dëgg la.
Donc fi mu nekk nii moom, bon, jar na kenn ku nekk tiit, kenn ku nekk xoolaat boppam. Mais je pense aussi war na tax ñu xoolaat li nga xam ne mooy d'abord enseignement bi nga xam, parce que li ñuy wax mooy après un pain, comme ni ko Jean Mermoz waxee, après un pain, c'est la première chose qu'un peuple a besoin, c'est d'une éducation.
Exactement.
Te diine sax ba ñuy commencé mooy lan? Iqra lañ commencé. Donc tey war nañu dellu jàngiwaat. Jàngi nag du toog rek ñu ne la instruction, déedéet. Mais éducation la ñu war a wax. Parce que instruction ak éducation bokkul.
Dëgg la.
Une personne peut être instruite sans qu'il soit bien éduqué.
Éduqué.
Donc il faudrait que mu am benn affaire boo xam ne fa la ñuy delluwaat, muy retour aux sources. Xoolaat li nga xam ne moom lañ doon taggee suñu maam yi ci lu rafet. Parce que nit kat, li Youssou Ndour di wax, woy wu rafet day continuer di dem rek, mais woy wu ñaaw moom la ñuy gaaw a fàtte. Donc ñu fexe nu ñu bindoo ci woy wu rafet boobu Sénégal, xoolaat fi mu jëm, xoolaat ñi nga xam ne moom mooy xar kanamam, xool li nga xam ne moom la baaxoo woon, ñu dellu ci loolu te moytu lépp loo xam ne muy politique bu ñaaw la, lépp loo xam ne wax bu ñaaw la. Mais aussi suñu politiciens yi xam ne kat politique jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Politique jaamu Yàlla la, parce que yonent bañ koy yónni, c'était un politicien. Il n'était pas seulement un homme religieux, mais c'était aussi un fin politicien boo xam ne stratège la woon, xam na li nga xam ne moom la société di bindoo, na la société di doxee, mais aussi les réalités de cette société là.
Dëgg la.
Donc loolu noonu jar na aussi ñun ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, parce que ëllëg dañ ko war a lay ak suñu borom. Donc bu ñu xamul loolu déjà présent nag, donc dina nekk loo xam lu doy waar la, doy doy waar. Donc yu si bari yu fi am nag, loolu moo tax, parce que ñàkk a xam li nga xam ne mooy wareef bi, ñàkk a xam li nga xam mooy àq bi, ñàkk a xam li nga xam ne moom la war a dayo bi nga xam ne foo la toll. Donc loolu yëpp mooy tax que souvent dañuy gis yenn perte de écart de langage yi, yenn yi nga xam ne day am yu ñaaw yoo xam ne dañ koy gis yu si bari ci langue politique bi, yooyu ko waral.
Dëgg la.
Donc ñuy rafetlu encore une fois waxtaan bi. Donc di féliciter encore ci li nga xam ne mooy initiative yi ngeen jël. Parce que chaque jour yéen a ngi débat ci ay sujets yoo xam ne yu am solo la.
Merci.
Donc di nuyu sama doom baay boobu Jóobeen bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Macha Allah, maa ngi lay fay bu baax.
La Oreille.
Di leen kii bu wér a wér, incha Allah. Jërëjëf soxna Fatou, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Abdou Aziz di si sa intervention bi, di ko wax tamit amin si ñaan ñu mu ñaan di jëlu la oreille. Tey duma leen wax ngeen tàggoo parce que yegg si nañu suñu fin émission. Man maay tëj ba suba parce que xam naa ne bu ma leen joxee kàddu da ngeen di xaabaabal. Léegi nag soit ma jox leen ngeen ne au revoir ba suba mu jeex, wala ma tëj.
Lay neex bu la bëgg, am naa benn coup de gueule.
Tey moom da ngay téye sa coup de cœur boobu ndax dañuy tëj.
Kon baax na, amul problème.
Da ngay tàggoo au revoir bu ndaw.
Waaw, baax na, maa ngi jox téléspectateur yi dig daje kon bokk ñu daje ba suba ci waxtu bi rek. Incha Allahu rabbi. Tey ñaanal Sénégal ñëpp nekk ci jàmm. Ñi nga xamante ne caabi féete na leen ginnaaw, Yàlla indiwaat leen ci société bi ñu defaru tamit bañ faa delluwaat.
Dëgg, amin.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw, la jigéelu bu gàtt, au revoir bu gàtt laa bëgg, tàggatoo bu gàtt.
Doo ma wax ma.
Déedéet, tàggatoo bu gàtt, suñu taa jeex na.
Merci beaucoup, di leen remercier bu baax suñu téléspectateurs yi, di leen jaajëfal bu baax a baax, kontaan ci ñoom à chaque fois, di leen remercier bu baax a baax, amuñu seen fay. Ba demee incha Allah, même chaîne, même heure.
Ak ci kanam
ak yeneen thème encore incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Donc
di ñu xaar tamit suñu buzz.
Voilà.
17h, 18h30.
Incha Allah, bu gàtt laa la waxoon. Léegi nag jërëjëf, ma leen di remercier sama chroniqueur yi di jëlu la oreille, di remercier ñëpp ñi nga xamante ne ñoo tax émission bi mun a jëm kanam, ñi koy réaliser ak ñi nga xamante ne aussi ñoo ñuy seetaan di participer. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di jox dig daje suba même heure. Xam nga waroon nañu waxtaanee li nga xamante ne mooy proxénétisme bi, dañ ciy jàll ba suba parce que temps bi moo ñu ko mayul. Après ñu xuus ci beneen thème, ci li nga xamante ne nag mooy nekkinu jànq yi nekk ci biir kër yi di daan seen doole ak seeni patron. Suba moo xam naa fi kër gi day wàcc ci kaay yi. Donc ci kaw loolu ñu may leen di jox dig daje 17h incha Allah ak suñu buzz ak la oreille. Te bu leen fàtte tamit suñu matinal bi nga xamante ne day am chaque jour, ñu yeewandoo ak yéen di leen di bëggal ak Fatou Sidibé ak équipe am. Ci kaw loolu ma leen di ñaanal ñu ñaan jàmm ba suba incha Allahu rabbi ci seen beneen numéro sunu kaay yi.